أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, ànd ak di leen ndokkeel lu baree baree bari, di leen ziyaara te di leen ñaanal Yàlla tawféex. Ñu ñëw rek indi leeral yu gàtt yoo xam ne dafay am solo, nekk fàttaliku ci ñun, nekk fàttaliku ci képp koo xam ne jullit nga, ñu xam lan moo ñu boole. Gannaaw boo xamee ne yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi nga xam ne ñu ngi tasaaroo, seeti gi nga xam ne seetu woon nañ ko sëñ Modou Lo Ngabou ci nattu bi nga xam ne suñ Borom teg na ko ko, te itam mu jéggalu suñ Borom ci nattu boo xam ne am na njort bu rafet ne Yàlla jéggal na ko, ndax li ñu Alquran jàngal mooy nattu bu la ko Yàlla tegee nga jéggalu, Yàlla jéggal na la ko. Ci suuratu Ali Imran aya 135, suñ Borom dafay wax ne: walladina ida faalu faisatan aw salamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li sunubihim wa man yaxfiru sunuba ila Allah walam yusiru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ci suuratu Ali Imran, suñ Borom mu ne ñi nga xam ne suñ jëfee ñaaw téef, te am na lu ñuy tuddee kàllaamu faayis, doonte àggut ci jëf ja, mu ne ñu fàttaliku Yàlla, jéggalu seen Borom. Mu ne àll ndax am na kuy jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Déedéet, ndax Yàlla jéggaleem bàkkaar tegul ko ci loxol kenn, ndax bu ko tegoon ci loxo jaamam ñi, konoon di nga gis ku am bàkkaar ñëw ci moromu jaamam ngir mu jéggal ko, mu bañ a du ko jéggal ngir ak soxor bu nekk ci moom wala ak yéene bu ñaaw bu nekk ci moom. Mu nekk nag mbir moo xam ne ñun ñëpp gis nañ ko, waaye ñu bari di ci attaqué jigéen ñi, di wax ne jigéen ñi baaxuñ, jigéen ñi baaxuñ. Man damay wax ne duma ko firee noonu, ndax jigéen dañuy wax ne fiit la, waaye jigéen boo gis mu nekk fiir, góor moo ko jël utiliser ko def ko fiit. Loolu nag yéene bu ñaaw la boo xam ne képp ku ko def danga ko séq ak suñ Borom, ndax nit ki boo àndeek moom wax lu ñaaw wala jëf lu ñaaw, kenn ku nekk ayib la ci yow, nga nëbbu say ayib, feeñal ay ayibam, dëgg-dëgg loolu jëf nga ñaari bàkkaar ci kaw benn bàkkaar. Bi nga xamee ne li xew xew na nag, ñun ñu dem fa, waaye gis nañ nit koo xam ne kuñ am yaakaar la, ndax ndongo daara boo xam ne mu ngi mokkalloo ay nit Alquran, ndongo daara boo xam ne daara yim sampu am na ci daara jooj 500 nit wala 300 nit ñoo ca nekk, am na ci daara jooj lu mat 200 nit ñoo ci nekk di jàng Alquran, di ko tëri, di ko mokkal, di jàng ay xasaayid du Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu ku ko fondement taxawal ko ci kaw suuf, boo jëfee benn njuumte, njuumte loola soo ko tuubee, ñépp war nañ la ko jéggal te dem seeti leneen. Waaye waruñoo topp rek di wax njuumte loolu gannaaw boo xamee ne maanaam jëf nga ay jëf, te jëf yooye nga jëf nekk jëf yu rafet yuñ mën a nettali. Suñ Borom nag dafa wax ne: wa huwa alladi yaqbalu tawba an ibadihi wa yaafu an sayiaati wa yaalamu ma tafaluun. Suñ Borom day mooy jéggale bàkkaar, mooy ki nga xam ne mooy jéggal ay jaamam ci ñaawteef yuñ def, te moom suñ Borom moomu xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf. Kon ku feeñle ak ku feeñle wut ñoo fi ne, waaye nag suñ Borom subhaanahu wa taala xam ne jëfi ñépp. Bari na koo xam ne mu ngi ci biir jëf ji di ci wax wax yu ñaaw, fekk moom bu feeñ le woon wala kilifaam feeñ le, musiba xew. Benn ci man mii sama bopp lay njëkkee, ndax duuma maxsuum, doomu aadama laa boo xam ne jëf naa ay bakkaar, te itam leerut ma ndax fi ma jëm duma jëfaat yeneen bakkaar wala déedéet. Waaye dafa bokk ci melokaanu saalihiina yi, waxtu woo xamee ne dugg nañ ci bakkaar, ñoom ñu tuub, fàttaliku Yàlla, te itam ci fàttaliku googu ñu jéggalu seen Borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: kullu ummati muaafi illa al mujahirin.
Mbooleem suma xeet wi yépp dañuy jéggalu, ma leen di jéggal, ndara ñi nga xam ne nag ñoom dañuy bëral seen ak mooy Yàlla. Te ku xam-xam ne li feeñ du luñ bëral, waaye luñ nëbboon la. Xëy na rek loola fii wax Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa wax benn baytu bu am solo. Dafa wax ne: "Asirru indi baytun la uxliqat daat mafatihahu wal baabu maqfulu, laa yaktumu sirra illa kulla si siqatin, assirru inda laimi nnaasi wala wa sirru inda laimi nnaasi mabsuul." Secret ci man néeg la buñ tëj. Mu ne kenn du nëbbu sirru mbóot ndare ko am siqa, waaye ko amul siqa boo ko dénkee dara rek mu tasaare ko. Suñ borom nag lu waay jëf te jéggalu ko dana la ko jéggal, ndax moo wax ci Alquran ci Suratu Furqaan ne: "Illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu la sayiatihim xasanatin wa kaana Allaha gafuru rahim." Kon loolu am na njort bu rafet ci ku jéggalu Yàlla jéggal. Xadis a ngi nii: "Attaibu mina sambi kaman laa samba lahu." Xadis la boo xam ne Ibnu Maaja soloo na ko ci xadisu 4250. Imaamu Tabari, muy Tabaraani, soloo na ko ci Mu'jam, dégg nga, Alkabir, ci hadisu 1281. Boo demee ci Abu Naim, soloo na ko ci Hilyatul Awliya, nga xam ne moom itamit tudd na. Boo demee ci Bayhaqi, indi na ko ci Sunanam. Boo demee itam ci borom xam-xam yu bari indi nañ ko. Ibnu Muflih indi na ko ci Aadabu Shar'iyya, waaye tamit Imaamu Shaqaawi indi na ko ci Maqasidul Hasana, waaye tamit Imaamu Suyuti rafetlu na xadis boobu. Imaam, dégg nga, Al Albani indi na ko ci Sahiham, waaye wérloo na xadis boobu ci Fatawaam. Bi ko borom xam-xam yi di firi, buñ jëlee ku mel ni Ibnul Qayyim wala Ibnu Taymiya la ñuy jël. Bi mu koy firi dafa wax ne: wa hiina isin, masalan bu ñu tuddee xadis bi attaa'ibu mina sambi kaman laa samba lahu, faqad daqala fi ma yattaqillah wala fi man yattaqillah fa yastaxiqu an yaj'ala Allahu lahu farajan wa maxrajan. Koo xam ne tuub nga sa bàkkaar, dugg nga ci ñi ragal Yàlla, kon yey na Yàlla defal la maxraj, yey na Yàlla defal la faraj. Ci buntu boobu nag ci lañ seetee Cheikh Modou Lo, massawu ko coono, encouragé ko ci jëf ju baax ji mu doon def, waaye encouragé wuñ kenn ci mooy Yàlla. Waaye ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne jëf ji dal na ci kawam, mu nangu jëf jooja, tuub ko, te am na njort bu rafet na Yàlla jéggal na ko. Ndax Yàlla kat dafa wax ne, dégg nga, nit jëfam yu baax mën naa effacer yu bon. Te xam ngeen ne Alquran la Yàlla wax ci Suuratu Hud aya 144 ne: "Innal xasanaati yusibna sayyi'aat." Ku tabax ñaari daara rek, suñ ko ci limoon, bii 200 ndongo na ci, bii 500, 300 ndongo na ci, ñuy mokkal Alquran di jàng ay xasaayit, jëfam yu rafet yooyu war naa war. Soo xamee ne jëf na benn jëf ju ñaaw wala ci kàddu wala ci jëf sax bu ca amoon, war nañ ko koo mën a jéggal gannaaw bu mu ko jéggaloo, waaye waratuñ caa topp di wax. Alquran nag waxoon na ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamam yi, bu ñu naagoo ci jéggalu lu leen dal. Qul yaa ibaadi alladina asrafu, al ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, innahu huwa algafuru rahim. Yéen sama jaam ñi, bu leen naago mukk ci yërmande suñu Borom, ndax Yàlla jéggale bàkkaar yépp, te Yàlla mooy kiy jéggale, mooy Tawaab, mooy Rahim. Ñaari tura ngi, muy Tawaab ak tur wi ñuy tuddee masalan Xafuur wala Xafaar. Su fekkoon ne maanaam jaam buy mooy Yàlla amut, suñ Borom turam yooyu du feeñ, mooy turu Xafaar du feeñ, turu Tawaab du feeñ. Kon Yonentu nee na: "Kullukum xataa'un", yéen ñépp da ngeen di juum, waaye ki gën ci ñiy juum mooy kiy jéggalu. Kon su nit jéggaloo, war nañ koo mën a jéggal tabaay. Beneen bi ci des, ulamaa yi dañuy wax ne: wa ida zaalati zambu zaalati al uquba. Bu bàkkaar dañee, mbugal mi ñu waroon a mbugal waa ji ci bàkkaar, mbugal boobu day dañ. Te Cheikh Modou Lo bu Ngaabu bi tuub na ay bàkkaaram. Kon képp koo xam ne ab jullit la, war nga koo mën a jéggal njuumte loolu nga jàpp ne yow njuumte la, te itam moom mu nangu ne njuumte la, mu jéggalu ko bàkkaaram. Soo dajeek moom, waruloo caa teg dara lu ñaaw, wala ngay taxaw ci réseaux sociaux yi di continuer di wax la tuub na, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Mawlaay Cheikh al Islam Xaaj Ibrahima Ñas radiyallahu anhu dafa waxoon ne masalan mooy Yàlla maasiyatun tuurisul sullan xayrun Wa taatun tuurisu kibra sarrun. Mu ne mooy Yàlla goo xam ne daf lay jural rëy, nee na loola de maanaam ak toroxtande la. Mooy Yàlla gu la jural nag, masalan nga toroxlu, mu jural la masalan nga topp Yàlla, mooy Yàlla googu iw la. Te itam nit ku dund ci àdduna njuum weesu ut la, rawatina saytaane miñ dëkkal nga xam ne duñu mosata benn yoon. Kon loolu dañ ciy sukkandiku wax ne ulamaa yi dañ daan wax ne qad yaamalu al abdu samban fa yadxulu bihi al janna wa qad yaamalu, dégg nga, attaa fa yadxulu bihi naar. Jaam bi amaana mu jëf-jëf ju baax dugg safara ci jëf ju baax jooju, waaye jaam bi mën naa jëf-jëf ju bon ba noppi jëf ju bon jooju dugal ko aljana. Loola nag lu jar bàyyi xel la, ba tax na duñu atte nit, ndax même bu tuubul sax duñ ko atte wane ko ne safara la jëm. Boo demee ci téere bi ñuy tuddee Misbaaxu Saalik, dafa wax ne wa man yamut walam yatub an wisrihi fawil ila llahi jamii amrihi. Koo xam ne dee na te tuubul ay bàkkaaram sax, jébbal ko suñu borom. Ibnul Qayyim dafa wax ci Madaariju Saalikiin, mu ne alamaa yi dañoo wax ne kii mooy Yàlla di ko jéggalu ak ki nga xam ne mosta mooy Yàlla, ñoom ñaar kan moo gën? Ñii dañoo wax ne ki mooy Yàlla moo gën, ñii wax ne ki mooyut Yàlla moo gën. Mu andi nag benn bu ci nekk, mu andi ci 10 tomb. Tànn naa ci juróom ci benn bu nekk ngir fàttali ko nit ñi, bokk kook ñoom, fàttali ko sama bopp. Mu ne bi ci njëkk mooy ñi wax ne ki mooy Yàlla moo gën, ñoom dañoo doon wax ne afdalul xalqi atwaahum lillah, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a topp Yàlla, muy benn tomb. Ñaareel bi ñu ne jamono bi mooy katu Yàlla bi di mooy Yàlla, kiy jaamu Yàlla mu ngi jàll Yàlla, kon kiy jaamu Yàlla mu ngi koy raw. Ñaareel ba ñu ne maanaam xaayatu tawba an tam huwa hadihi sayya hada sayya, masalan dayalab njéggal ak suñu borom bu la Yàlla nangulee mooy mu delloo la effacé bàkkaar bi, masalan nga mel ni ko amutoon bàkkaar. Ñu ne kon kooku dëgg-dëgg ki mooy Yàlla moo ko gën. Ñeenteel ba ñu ne inna Allaha yamghatu ala al maxsiya, Yàlla dafa bañ ki mooy Yàlla, mbañal googu mën naa tàbbi ci, maanaam dafa bañ mooy Yàlla ba mbañal googu mën naa tàbbi ci ki mooy Yàlla. Te it kii topp Yàlla, Yàlla dégg nga amul mbañal gu tàbbi ci moom. Juróomeel ba ñu ne masalan ki nga xam ne mooy jëfkatu bàkkaar bi dafa mel ni ki naan tooke. Ñu ne ki naan tooke nag dañ koy saafara, di ko mocci, di ko naanal ay garab ngir mu wér, waaye aji ñàkk mooy Yàlla ji kooko moom dafa nekk manzila koo xam ne ku wér la, dara jotu ko. Juróom mbenneel ba ñu ne alaasi fi thalathati maratib, maanaam wala bayna salasati maratib, mooy katu Yàlla bi ci ñett, diggante ñett la nekk. Bi ci njëkk alxattabu wal ala, nit ñi di la yedd, ñii di la xas. Beneen bi ci nekk mooy alaku mun na cee nekk, ndax nit mun nañ ko buntu xatal ci jëf jum jëf ba mu xaru, waaye tamit nuqsaanu ak wàññeeku mën na cee nekk. Waaye tamit nag ñetteel bi mooy asiyaada mën na cee am, muy dolleeku. Dolleeku googu nag moom laa wax ne li Baay Ñas wax ne maasiyatun tuurisu sullan xayrun, mooy Yàlla goo xam ne daf laa jural ak toroxlu ak delluwaat ci Yàlla moo gën fuuf maasi, maanaam taatu boo xam ne tuurisu kibran sa, maanaam sarrum, mooy maanaam topp goo xam ne daf lay jural ak rëy. Mu wax ne nag mu andi ci juróomi tomb ba tey ci ki nga xam ne moom mooy aji moo Yàlla. Mu ne anna al ubudiyata tawba min ahabbi al ubudiyati ila Allah, jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla yi mooy tuub. Ñun xaarifiina billaahi wala boog ñun sufiyanke yi ñi dox Yàlla xam nañ ne at tawba moo gën ci mboolem xeetu ibaada yi. Loolu moo tax at tawba moom ngay njëkkee ci manasilu islam wala ci manasil yi moom ngay njëkkee. Boo jamalee iman, islam, iman, boo ñëwee ba ci manasilu ihsaan, maanaam nga am maarifa, dañ lay wax ne wa rujuu min al maarifati ila tawba, da ngay delluwaat ci tawba, parce que foofu ngay eggee ci aqiqatu tawba bi nga xam ne mooy daraja bi ñu soxla. Kon at tawbatu mooy jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla. Ñoom ñu ne kon mooy katu Yàlla bi tuub, Yàlla nangul ko tuubam, moo gën ki mooy Yàlla. Ndax looloo tax Yàlla mel ni dafa taqal yenentum bi alayhi salaatu wasalaam bàkkaar, te xam ngeen ne yenentu maasuum la, ba noppi ne ko inna fatahna laka, dégg nga, fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min sanbika wa ma taaqara. Loolu moo tax bàkkaar boobu Yàlla di ko jéggal. Ñaareel bi mooy mu ne anna lahu mansilata inda Allahi laysat li gayrihi.
Maanaam kii nga xam ne mooy na Yàlla ba tuub, kooku am na ci Yàlla masalan benn place boo xam ne ku dul moom amul ko. Place bi mooy lan? Mooy mahabbatullahi wa faratuhu, maanaam mbég ak Yàlla. Yenentu nattale ne mooykatu Yàlla, ki jëf bàkkaar, tuub bàkkaar boobu mu nekk tawbatan nasuha, yenentu nee na Yàlla def ci kontaan, kontaan boobu buñ ko doon nattale dafay mel ni ku aw fasam réer, fekk mu ngi ca tegoon ndoxam ak lekkam, mu wër ko ba naago ne dootul ko gisati, mu toog rek dégg fas yu ngexal wala ñëw taxaw ci kanamam. Ni muy bëggee noonu la Yàllay bëggee. Kon ki mooy Yàlla tuub dana am mbégte bu toll noonu fa Yàlla. Ñetteel bi mooy tawba, mooy li nga xam ne maanaam am na ci zullu wal inkisaar, masalan wal xuduuhu wa tamalluq. Nit ki dana tiit ci Yàlla, xolam dana jaaxle ci Yàlla, dana delluwaat ci boromam, dana continuer amaat settantal bu mu amutoon ci Yàlla. Kon kii mooy Yàlla ba tuub noonu lay mel. Ñeenteel bi mooy tabdilu sayiaat, maanaam wa soppi gi Yàlla di soppi ay ñaawteefam def ko muy lu rafet. Te loolu Yàlla wax ci Alquran ne: ila man taaba wa amana wa amila amalan saaliha fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat wa kaana Allahu gafur rahim. Yàlla dana soppi seen jëf yooya ndax Yàlla ku bëri yërmande. Juróomeel ba mooy ki nga xam ne dafa tuub, masalan waa ji am bàkkaar, qad yakunu anfaa min ataa, maanaam nit ki léeg-léeg bàkkaar gën a jëriñ ci moom ak mooy Yàlla. Lii ma wax nag, Ibnul Qayyim moo ko wax ci iqaul, moo ko wax ci Madaariju Saalikin. Loolu laa wax ne moom la Baay Ñas wax ne fi mooy Yàlla di gënee topp Yàlla mooy topp Yàlla goo xam ne borom ak rëy la ko jëmale, la ko jural moo gën mooy Yàlla gi nga xam ne ak toroxtu la, mooy Yàlla gi nga xam ne mu ngi jural borom toroxlu jëm ci Yàlla moo ko gën. Am na koo xam ne dafay bàkkoo ne man kenn xamalut ma lu sew, man duma jëf-jëf ju sew, man damaa baax, man maay nangam ak nangam. Rëy googu ne ci moom ba mu jàpp ne moo gën ñëpp, rëy googu moom topp Yàlla ngi dafay mujj nekk musiba ci moom. Waaye ki nga xam ne moom dafay mooy Yàlla, di jëf lu bon, di ko wax léeg-léeg, mel ni man, waxtu wu nekk mu ngee tuub di delluwaat ci Yàlla. Te am na ñaari turu Yàlla yoo xam ne su taxutoon ak moom turu Yàlla yooyu du am fenn fu mu tëjali, mooy tur wi ñuy tuddee tawaabun ak tur wi ñuy tuddee xafuur. Xafuur mooy Yàlla jéggal ku mooy Yàlla, Yàlla du la jéggal. Tawaab mooy Yàlla nangu sa tuub, ku tuubut Yàlla di ko nangu. Kon loolu moo lay xamal ne def attention ci mbir yu mel nii baax na. Beneen bi ci tegee mooy nit ñi dañoo foog ne ab sëriñ du mooy Yàlla. Loolu njuumte la. Ab saxaaba sax day mooy Yàlla. Kanaa xamu leen ne maanaam jam nañ ay saxaaba ci njaalo, dóor nañ ay saxaaba ci naan sàngara. Kon jëf yu bon yii Yàlla moo ko xaraamal. Ni mu ko araamalee ci jàngkatu Alquran bi, noonu la ko araamalee ci jàngkatu tubaab bi, ndem jullit la. Ni mu ko araamalee ci sëriñ bi, noonu la ko araamalee ci taalibe bi. Waaye tamit ñun ak moom ñoo fi ne di jëf, di mooy Yàlla, di jéggalu. Ku ci nekk di teet sa bakkan, di góorgóorlu ba yegg ci dayoo boo xam ne dootoo mooy Yàlla. Am na benn waay bu ñuy wax Maïs, njaalo na. Benn waay bu ñuy wax Azal ñëw boole koog yenentu, fexe ba wane preuve bu wane ne njaalo na. Yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, biñ ko raj moo ba pare, yenentu bi def na ko: yaa Azal, yaa Azal, law kunta satartahu bi zawbika kaana xayran mimma sanata bihi. Mu ne ko soo ko suturaaloon moo gën fuuf li nga ko teg. Kon Sénégal nañ xam ne réewu sutural, nañ suturalante. Sénégal nañ xam ne réew la moo xam ne réewu sutura la, ñu suturalante. Te itam ñu dimbalante ci lu baax, bañ a dimbalante ci lu bon. Waaye bu sa mbokk juumee, bu nangoo ne juum na, jéggalu na njuumte yooya, damaa wax ne yoon la ci yow jullit bi nga encouragé ko ngir mu mën a góorgóorlu, xam ne kat am na leneen lu ci def. Ndax kat Yàlla moo wax ne, suñu borom, yenent bi moo wax ne bépp doomu aadama bu jëf bàkkaar bu tuubee, Yàlla dana ko utal maxraj, Yàlla dana ko utal génnuwaay. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne loolu lañ doon andi. Adduna bi ñu bari kontaan nañ ci dem giñ fa dem. Am na yenn yenn yu ko gisee neneen, waaye ala kulli haalin Yàlla rek moo xam ne suñu xol Yàlla dong ak lislaam moo tax ñu def ko. Ak i tamit nit koo xam ne jàpp nañ ne gënuñ ko, te jàpp nañ ne ñu bari di ko yedd tey gënut leen, wala boog ñu bari di ko yedd tey ñoom gënuñ ko, ndax li tax mooy que ne jëf na lëm jëf, nangu na ko. Waaye ñi ko dugal ci loola, lal seeni pièce ba dugal ko ca, waroon nañoo am màndu gu toll ni masalan ñu génnee audio ya ndaw sa doon wax ak moom. Ñàkk koo génnee wane na ne pièce la, waaye moom itamit ñàkk génnee ay audio yi soxna sax wane na ne ku màndu la, ku ragal Yàlla la, te tuub gim tuub Wane ne tuub gu nangu la te Yàlla dana ko ko jéggal. Yal na Yàlla jéggal ñu te jéggal ko. Yal na Yàlla suturaal ñu te suturaal ko. Nañ bàyyi xel Yàlla te bàyyi xel aduna te jéggalante. Groupe WhatsApp yi, internet bi, kenn ku nekk yaa ngi profité di wax lu ñaaw ci moom. Ñenn ñi nanguluñ ko dara, waaye bi ñu déggee ci làmmiñam mu ne jéggalu naa Yàlla ci jëf ji, jéggalu naa Serigne Touba mi ne sama sëriñ, jéggalu naa jullit ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jullit ñëpp waroon nañoo am ngàntu liñ dugaloon ci seen TikTok yi sax ñu effacé ko, génnee ko. Ku suturaal jaam bi, Yàlla suturaal. Te kenn ku ne am nga ay ayib, Yàlla la ko nëbbal. Lisaanuka laa taskuru bi awraati imri'in fa kulluka awratun wa linnaasi ahyun wala alsinun wa aynuka in abdat laka maayibun fa kulluhu yaa aynu wa linnaasi ahyun. Loolu Imaam Saafi moo ko waxoon. Kenn ku ne am nga ayib. Bu fekkee ne sa bët, làmmiñ bi dafay tudd ayibu jàmbur, neel sa làmmiñ bi nit ñi am nañ ay làmmiñ. Bu dee sa bët daf la feeñalal ayib, neel sa bët bi nit ñi am nañ ay bët. Seydina Omar dóor na ñetti nit yoo xam ne ñëw nañ ne benn saxaab, benn waaye ñëw na ne gis naa sarik diw sàngam mu def yaramu neen, sama jabar def yaramu neen, mu tëdd ci kaw lal bi, dégg nga, tànkam yi féetee kaw, dégg nga, moom suma jabar, ndaw si tëdd ci, waa ji tëdd ci kawam, muy saxaaba bi, ay tànkam féetee suuf, ma gis leen ñuy yëngatu yëngatu bu am doole. Seydina Omar na ko toogal nii. Ñu indi beneen seede, mu ne gis naa ñu def yaramu neen, seen biir yaa nga teglante. Seydina Omar na ko tegal, tegal nii. Keneen ne gis naa ñuy yëngatu waaye gisuma ni bant bay duggee. Seydina Omar ne ko toogal nii. Ñu ut keneen, kooko ñëw ne moom gisut ci dara, xamut ci dara. Ñële ñoom ñett, Seydina Omar dóor leen 80 yar ndax dañoo xaste. Kon l'islam dafa bëgg sutura. Réew mii ñu nekk nag réewu sutura la. Ñu bari nag ñu ngi xas jigéen ñi ne dañoo ñàkk sutura, waaye mboolem jigéen ju jëf-jëf ju ñu mel, ab góor moo nekk ci sa gannaaw def la nga nekk fiit ngir maanaam santaas ci wàllu xaalis wala ci wàllu am-am bu mu la war a jox ba def loola lii nu mel. Te lii nu mel nag amul benn njëriñ. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla réew mi, yal na Yàlla dolli sutura ci réew mi. Ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu xolab mën a ëmbal nit ak suturaam. Yal na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yi feeñ ak bàkkaar yi nëbb. Mbokk yi, nañ dimbalante te Yàlla tax, nañ bëggante te Yàlla tax, nañ jàppante te Yàlla tax. Ku juum, soo nangoo ne juum nga, jéggalu nga, nañ la baal. Ndax kat yonentu nee na ku Yàlla baal kenn sañatu la toppanteeg moom bàkkaar. Loolu moo tax ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal sëñ Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla doole dimbale, taxawu ko. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak xéewal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi jéggalu ci guddal gi, liñ ci bëggoon a leeral yépp mënuñ koo leeral, waaye tamit ñu ngi jéggalu lépp lu nekk ci tànk yoo xam ne ñu ngi koy dox wala kàddu goo xam ne ñu ngi koy wax, ngeen gis ci ak njuumte, jéggal leen ñu ko. Waaye ñoo ngi leen di seedaloo ne éene bu rafet rek moo tax ñu di ko def. Du wane ak mbaax gu nekk ci ñun ndax baaxuñ, du wane ak wilaaya gu ne ci ñun ndax ñun ay taalibe dong lañ bëgg a doon, waaye bëgg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak doyloo Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, xam ni mu doon taxawee ci réew mi ak ci biti réew, ci képp koo xam ne maanaam dangaa dem ba am yenn situation yoo taxaw mu dimbale la. Am na benn waay bu ñëw ci Baay, wax ko ne ko diw daf maa def nangam ba dagg nañ ma ci tarixa bi ma bokk, génn nañ ma ci, wax nañ ma nangam, dàq nañ ma, def nañ ma nangam. Baay ne ko toogal. Mu toog. Baay ne ko bu dee bàkkaar boo def sa diggante sa borom, jéggalu ko Yàlla, ndax kat Yàlla mooy nangu tuub ku ko neex, ndax moo ne wa man taaba taaba Allahu alayhi, ku tuub Yàlla dana la jéggal. Su dee nag loo xam ne ak kañaan la ak pexe yu ñu lay def wala yu nit ñi di def, man Baay Ñas kaay ma ñaanal la. Baay simmi mbubam dal di ko ko solal, ne ko simmil sa mbubu, mu simmi mbubam dal di ko solal. Ndax ñu bari ñu ngi jëf-jëf wala ñu koy wax, nit a leen njabar bañ jëf ko, wala nit teg leen ay pièces bañ jëf ko, waaye am na nit ñu baax ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ. Benn wax waa ju baax ci réew mii, du ma tudd turam, dafa am benn taalibeem bu ñëw ne ko diw dee daf ñoo invité woon këram, tegal nañu lekk gu nekk nag, defal nañu lu nekk, waaye diw dee lam jàngal ci ay nit yu mokkal alquran, diw dee nam bëree xam-xam, diw dee lam def ci lu baax, solal nañu ay yére, jox nañu xaalis, wax tiraanga bu bari na defal na leen ko. Mu ne ko waaye nag damaa gis benn jigéen bu dugg, mu neyu jigéen ba rek dal di téye loxoom te du jabaram. Sëriñ bi ne ko yaa ñàkk ngor, tiraanga yu bari yum la defal yépp xaj ci sa biir bi nga mën koo lekk, xaalis ba nga dugal ko ci sa poos, yére yi nga gàddu ko indi ko, benn jëf joo gis mu def ko te nga jàpp ne bàkkaar la rek, yow mënoo ko koo nëbbal, nga ñëw di ko wax, dëgg dëgg yaa ñàkk ngor. Kon ku ànd ak nit gis téeméeram yu baax waxuloo ko, bennam bu bon nga di ko wax, dëgg-dëgg yaa ñàkk ngor. Soo amoon ngor doo ko def, soo baaxoon doo ko def. Ku bon le, ku feeñal le lu bon, Yow mi koy seetaan di ko tasaare, am nga lu bon te feeñalu Yàlla, feeñalu ko. Kon Yàlla nañu Yàlla doole sutural ñun ñëpp. Ñu ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.